أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة بها أنال وطري. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. نصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن نهج نهجهم واستن بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. Ashaabal maali, mbokki jullit yi, mbokki pas-pas, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant ko Yàlla ci xéewalem yi nga xam ne dañul di ko dotti suñu kaw, yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yëpp. Nad'u subhanahu wa taala an takuna jalsatuna hazihi min aljalasat allati yaftaxiru biha mawlana azza wa jalla inda malal ala, wa inna dhalika ala Allahi la yasir. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu jotaay bile, Yàlla na bokk ci jotaay yi nga xamante ni moom subhanahu wa taala daf koy puukareewoo ca malawul ala, bokk ci jotaay yi nga xamante ni daf ko nangu ci ku jàllale xam-xam la ca Seydina Muhammad nettali woon. Fa tabaarakallaahu, di nuyu mbokki Ali Imran TV yëpp, di leen ziyaare, di leen ndokkale ci topp gi nga xam ñu ngi koy topp ci émission bi ñuy faral di def, mu tudd Kalimatul Xaq. Ñu koy faral di taxawee fii ci Ali Imran TV chaque dimanche. Tabaarakallaahu, di nuyu wëlla rek am di jàmm yi nga xamante ni dañu yittewoo émission bi fu ñu toll di ko siifur. Ñi leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi lépp nekk ci loxoom, ku mu jàmmal nga jàmm, ku mu xéewalal nga am xéewal, Yàlla na Yàlla defal ko ñëpp jaay Seydina Muhammad. Di nuyu di ziar fa tabarakallahu majmuaat groupe WhatsApp yi nga xamante ni ñoom dañuy béggee émission bi fu ñu toll, ndeysaan, di am fierté di ñu laaj fu ñu toll ci mbir yi, di ko jàllale, ndeysaan, di ci def ay commentaire yëpp. Ñi ngi yëg ne ñi ngi leen di wax ne yëg nañu yëpp, ñu ngi ciy kontaan bu baax, macha Allah, di leen ziar. Fa tabarakallahu, la Seydina Muhammad waxoon ne Yàlla képp ku mu jox alquran nga jot na jox na la wala jox na nit lu gën li mu la jox, xeeb nga lu subhaanahu wa taala fonk. Loolu Yàlla joxe na muy ngëneel, Yàlla na Yàlla dotti ko ci yéen, dotti ko ci ñun, dotti ko ci bépp jullit bi jaahi Seydina Muhammad. Arab dafay faral di wax ne salaasatun laa ilaaja laha. Arab nee na ñett su xasee dal doomu aadama kenn mootu ko saafara, waliyaasu billah. Nee na salaasatun laa ilaaja laha, nee na ñetti mbir yi ku mu xas dal amatula médicament, amatula loo saafara. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne alfaqru ma alkasal. Su la Yàlla na too nga ñàkk ba pare tayal boole ca, nee na kenn mënu laa texe nga mucc. Ñàkk doy na sëkk musiba, ba pare nga retourné tayal boole ca. Seydina Aliyu mi nga xamante ni karamallahu wajhahu, Yàlla daf ko nattoo woon mu nekk ku ñàkk lool. Waxoon nan law kaana alfaqru saxsan la qataltuhu. Su Yàlla defoon ñàkk mu di jëmm mën koo teg bët, dama koy rey. Moo tax daana toog semaine wala ñaari semaine, 100 francs du nekk ci poosam bi. Ñi ngi gis ci téere yi benn suur sunu yaay Fatima ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dummuyu ko, bañ ko wuyu. Fatima insisté nuyuwaat baayam sallallahu alayhi wa sallam, dummóoyu ko, bañ ko wuyu. Mu laaj ko ne ko: "Yow baay, dafa mel ni béguloo ci man, maa ngi lay nuyu ay yoon yoon waaye dellu woo ma nuyoo." Mu ne ko: "Béguma ci yow kay, ndax chaîne bii nga takk mën na laa dépenser yow ak Ali lu tolloog semaine, nga takk ko sa doq gii di wëndeelu ak moom. Seydina Ali todd ci kër ga amul 100 francs, loolu laa la mere." Loolu bari nu mu am. Léeg-léeg nga am doom bu jigéen sang yaaram mu yor loo xam ne dépense na la semaine, te yow boo añee doo reer. Muy lu doy waar. Moo tax arab nee na ñett kenn amul saafaraam: alfaqru ma al kasal, ñàkk ba pare ànd ak tayal. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko alhërëm, almarat ma alhërëm, wala nga ne almaradu ma alharibi. Nee na feebar ba pare màggat.
Màggat rek doy na feebar, waaye nga nekk màggat ba pare retourné feebar boole ci. Arab nee na amul saafara. Mu ne ko ak lan? Mu ne alxasdu maal xeqati. Mu ne ko kañaan, pas-pas bu ñaaw bu ànd ak, maanaam soxor goo xam dafa ànd ak pas-pas bu ñaaw. Wala yaasu billah. Soxor jukko ju doy waar la. Jukko la joo xamante ni jullit bu ci nekk war na cee muslu. Dem leen ci téere yi, da nga fa fekk benn rexla, benn voyage boo xamante ni Iblis laxnatullahi alayhi daf ko doon def, di def siyaaxatu, tourisme, di tourné ci suuf, dajeeg yonte Yàlla Isa. Yonte Yàlla Isa nuyonteeg Iblis, Iblis fay ko. Yonte Yàlla Isa laaj ko ne ko: "Sama waa ji, tey ci loo ne?" Mu ne ko: "Man de temps yi damay commerce, damay baana baana." Iblis wax yonte Yàlla Isa ne ko: "Temps yi de ci commerce la nekk, damay baana baana." Ah, mu ne ko: "Baana baana?" Mu ne ko: "Waaw, damay commerce de, ci commerce de ci laa nekk." Mu ne ko: "Ah, kon da nga wax ma yi ngay commerce lan la?" Mu ne ko: "Man daal ñetti mbuus laa fi yoroon di ko jaay." Mu ne ko: "Ah, yooyu du jar?" Mu ne ko: "Déet, jar na ba pare, dama koy délibéré ji, dama koy joxe seeni borom, waaye jar na ba pare." Mu ne ko: "Ah, kon da nga ma wax marchandise mi ngay jaay mumu." Moo tax soo seetoo subhaanahu wa taala nim ñu ko taarifale, nim ñu ko définirale, noonu rek la ñu waroon nekk ak moom, jàmm daam. Ndax nee na: "Inna shaytaana aduwwun lakum fattaxizuhu aduwa." Nee na shaytaani Iblis mi le, yéen doomu aadama seenam noonu la, considéré leen ko muy noonu rek ngeen mucc. Léeg-léeg na nga gis koo xam ne dafa jàpp mbokkum jullitam def ko mu dim noonam, jël Iblis def ko muy xarit. Na waa joxoon: "Tarju najaata walam tasluk mazalikaha, inna safinata la tajri alal yabas." Waaw, nee na yéen a ngi yaakaar mucc, fi yoonu mucc jaar ngeen teggi ko, jaar ci weneen yoon. Xamu leen nag gaal du daw ci kaw teeru bi, du daw ci suuf suuf, gaal ci ndox lay dox. Moo tax ba gaa yi ñëwee di boole kilifa ga neen Iblis daf leen a sonal. Kilifa gi ne: "Ah," mu ne ko: "Dajewu leen a génn góor bi ngeen di génn." Ndeysaan suñu ustaas bu baax, ustaas Mouhamed Mamadi Thiam, ndeysaan mu ñu dimbale ci fànnu xam-xam yu bëri, moo ñu ko nettali. Foog naa boobu ci tafsir la ñu nekkoon, wala ñu doon jàng tafsir Azhan bu bayaan daal, ñaari domaines yi daal benn lañ ci doon jàng. Mu ne ñu góor gi bi gaa yi di koy kalaamee ko ne ko Iblis daal daf ñu sonal waa dëkk bi, ñun mënuñoo fexe ba mucc ci. Mun leen: "Dajewu leen a génn góor ba ngeen di ñëw?" Ñu ne: "Aha kay, bi ñu dugg ci néeg bi daje nañ benn góor." Mu ne ko: "Benn màggat?" Mu ne ko te gis nga Iblis daana yor melokaan doomu aadama. Am na génn góor gu dëkk Najd, Abo Murrat. Keroog bi Iblis di pexeel Seydina Muhammad, jukkoy comportement wu paa boobu la fa indi. Abo Murrat mu nga dëkk fu ñuy wax Najd. Bo juk melokaanam la melokaane ñam. Comme ni nga jàngee ci diine ñu ne la Jibril bu daan ñëw ci Seydina Muhammad, melokaanu Sul Yadayni la yor. Jibril léeg-léeg mu daan ñëw, Iblis léeg-léeg mu daan ñëw ci nit yor melokaanu Abo Murrat, comme ni mu ko defalee Seydina Muhammad. Mu leen: "Gisu leen paa bi ni mel ma?" Mu ne ko: "Kooku mooy Iblis, moom it mu ngi ñëw fii di ma sikkaay, di ma jàmbat naan ma yéen da ngeen a dëkk di jëfandikoo ay jumtuwaayam. Su ngeen bëggee mucc, bàyyi leen ay bagaasam." Moo tax tarju najaata walam tasluk mazalikaha, inna safinata la tajri alal yabas. Man Seydi Hadji Malick wax ne: "Subulul aafiyati al yawma la tasluku illa bil maxaal." Nee na yoonu jàmm tey waxi kese la ko gaa yi wëree, kenn tegu si tànk. Léegi nag Iblis moomu, yonent Yàlla Iisaa ne ko: "Danga ma wax yi ngay jaay yu mu?" Mu ne ko: "Mbuus bii de, xam nga lu ma ci def?" Ah, mu ne ko: "Fen, fen, wax lu du dëgg, moom laa ci def." Mu ne ko: "Loolu du jar?" Mu ne ko: "Loolu jar na ba pare." Mu ne: "Koo ko jaay?" Mu ne ko: "Jigéen ñi laa ko jaay, nañ ma jéggal ñoom jigéen ñi." Léeg-léeg sax nga yaaram nga gis koo xam dafay jël oto, jël taxi, dem fii ba front de terre, ñëw nga laaj ko fa dem, mu ne: "Man génnuma kër gi, ba nga xëyee ba léegi maa ngi ci kër gi," te fekk wër na dëkk ba dajal. Mu ne ko: "Fen?" Mu ne ko: "Jigéen ñi laa ko jaay." Moo tax lu ñu la wax suba ngoon, bàyyi ci xel. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla jàngal mu gën a xam ñëpp, nee na képp ko topp jigéen ku ne rëccu, taatu nisaai nadaamatun. Moo tax daan wax ne saawiruhunna wa xaalifuhunna. Su la Yàlla dénkee soxna wala dénk la njaboot muy gu jigéen, del communiquer ak ñoom, del waxtaan ak ñoom, waaye bu ñu la digalee jaaral na leen. Jigéen ñi nañoo baxal. Moo tax Iblis ne nag yonent Yàlla Iisaa: "Jigéen ñi laa jaay mbuus googu." Mu ne ko: "Geneen mbuus gi jële?" Mu ne ko: "Rëy, alkibru." Mu ne ko: "Rëy laa ci def, mooy orgueil, mooy nit koo xam da ngaa rëy." Mu ne ko: "Rëy, ah, ku jënd loolu?" Mu ne ko: "Buur yi, al muluk." Mu ne ko: "Buur yi ñoo jënd rëy." Si Abdallah, dañuy juddandoo man ak yow, màggandoo, yarandoo, defandoo lu bari. Yàlla dogal léegi ñi di ma woowe honorable. Yow nga léegi nga def ci situation ba nga xamante ni moom nga juddoo woon, bi maanaa Yàlla dogalagul ngay borom alal. Ñi dem a dem ba boo ma soxlaa dañ naan da ngay demande bàyyi fi, illaa doo ma gis, wala da ngay jaar secrétariat bi, jaar ci nangam, jaar ci nangam. Te dañuy fàtte ne man ak yow ñoo bokkandoo juddandoo. Ah, ay dimension la bu Yàlla di def nit. Mu ne ko nag rëy buur a ko jënd. Da ngay juddoo ci maas gi, ànd ak ñoom, màgg ak ñoom, ëllëg ñu soxla nga ne gang, doo jëflante ñoom ci dara. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko ak kañaan. Ñetteelu mbuus bi, ñeenti mbuus la, ñetteelu mbuus bi, mu ne ko lu ci ne? Mu ne ko kañaan.
Mu ne ko ah, kañaan de du jar. Mu ne ko jar na. Mu ne ko kan moo jënd kañaan? Mu ne ko boroom xam-xam yi ñoo jënd añaan. Mu ne ko boroom xam-xam yi ñoo jënd kañaan. Da ngay jàkkaarloog nit muy waxtaan ci diine wala muy di boroom xam-xam, nga xam ko, muy wax lu mel ni xar-xarab doj, lu leer naññ, nga xam ne lii muy wax boo ko seetee ba ci biir lu mu xam la, lu leer la. Nga toog ba jotaay ba jeex, ñu ne la ah, sa waaja nga demoon moom conférence ba nu mel, sa waaja nga demoon moom gàmm ko nu mel, nga ne ah, waa ji muus na de. Añaan ngaa wax ne sax waa ji boroom xam-xam la, wala nga ne waa ji ku am xam-xam la, añaan nga ko wax, waaye da nga naan ah, waa ji ah yër na de, ah waa ji muus na de, ah waa ji dégg na jamono de. Yooyu yëpp gudd na, waaye neel waa ji boroom xam-xam la, mu simple rek. Iblis nag ne yonent Yàlla Iisaa rëy, maanaam soxor, boroom xam-xam yi laa ko jaay. Te soxor lu mat a bàyyi xel la. Seydina Muhammad nee na alxasuudu laa yasuudu, nit ku kañaan du nekk sang ci nit a mukk. Te kañaan li tax sax nga baal ma, li tax mu baax, li tax kañaan baax, waaw, xam naa dana la jaaxal nga ne oustaz yow nañu waxtaanee ne kañaan baaxul, yaa nga li tax mu baax. Waaw, xam nga kañaan lu tax mu baax mooy yow mi nga xam dangaa añaan, ki nga añaane bis boo ko jëmee sa kañaan balaa mu yàq ci moom benn fekk yàq na ci yow fukk. Maanaam kañaan ki mu jëm fi mu jógee la gën a yàq ci ka mu jëm. Ah, loolu kay lu baax la. Te Yàlla képp koo xam ne da nga ko añaane, chaque jour boo xëyee muy gën a jëkkati bëtam ngëneel ci moom, nga koy gën, ngay gën di suufa yow. Li tax nga di ko añaane, chaque jour boo ko xoolee da ngay gis muy gën di yokk, di gën di bëri. Yow mi koy añaane nag chaque jour yaa ngi ci suuf. Moo tax lu mat a moytandiku la. Moo tax Sëriñ Babacar Sy wax na ci benn baytu wa tahiral xalba, nee na góorgóorlu ba laabal sa xol, góorgóorlu ba laabal sa xol. Wa tahiral xalba, wa tahir fi'l amri la, tahir. Boo seetee alxalba bi maanaa xalbaka la woon, ñu xasaf kaaf ga, damir ja ara remplacé ko alif ak laam, te alif ak laam dafay remplacé damir dama ci Ibnu Malik alxalafun ani damiri. Moo tax mu ne wa tahiril xalba min xeqdin, laabalal sa xol ba bu ci fasal kenn lu ñaaw. Bi ci gën a doy waar, wa min kulli wasfin samimin bayna al aqraani, bépp comportement boo xamante comportement bu ñu jéggi la, comportement bu ñu jéppi la, comportement bon la sa diggante ak say naatango, bu ko def, parce que kenn judduwaale fu dara. Te Cheikh Abdallah ñaar ci laay daanelee, ñëpp ci bokk yam. Ñaar yi ma lay bëgg ci njunni, ñëpp ci bokk yam. Te ñaar yi ko séqi dañoo jege. Ñaar yi ma junjeel la, koo mën a gis ci àdduna ak kooko ku mu mën a doon, dafa juddu ne weew, ñu sang ko ba mu set jox yaayam. Bis dana ñëw it ne mooy tekk dara doxatu, ñu sang ba mu set jox boroomam. Dëgg la am du dëgg? Bu njëkk ba dañ koo liqaamal, bu mujj bi dañ koo noddal. Gis nga liqaam ak nodd ni ñu jegantee, gis nga ñaari sang yi it ni ñu jegantee. Moo tax ci diggante boobu jurul comportement bu la kenn di jéppi. Amul lu nit di yor ci kaw suuf ak loola lu mu mën a doon ba tax nga war a changer sa comportement ngir loolu. Tax ki ko jox kenn la. Dogal rek la ma waxoon benn yonent Yàlla, man Yàlla maa dëxaleeg ma waaye wala naj allahu azma, fekkuma ko muy ko am décision. Tax amal décision te bëgg rek, boo amee décision te bëgg dara jomb la. Waaw, ku mu mën a doon ci àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi sant ñëpp di ziar ñëpp, fa tabarakallahu, di kontaan ci am di jàmm yi nga xamante ni fu ñu toll ñi ngi ñuy bëgg. Ñu ngi nuyu Baye Jaam Coor bi nekk Joor, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.